Thierno Diop, en attendant ñuy xam député yi nan la ñuy def ak yéen président ngir jële fi au Conseil des collectivités territoriales ak Conseil économique, social et environnemental. Waaye foofa na mu ngi koy wax sànq, bu fekkente ne dañoo nar a tas ab kuréel ngir sampaat kuréel wala yeneeni kuréel, est-ce que tamit du naxaate ci wàllu politique? Bu fekkente ne rationalisation lañ doon woote, ngay bañ ay dépenses fii mais di ko nangoo feneen.
Ah, man de xam naa ne daal dafa am lu tubaab naan prédéterminisme des faits politiques. Maanaam yëf ni mu daan demee bu njëkk, noonu lay melee toujours. Nga xam ne daanaka la woon du won ni. Parce que bu ñu waxantee dëgg rek, xam nga, c'est-à-dire que politiciens yi ñoom dafa mel ni du ñu inspiré wu sax ci xeetu nax yi di changé. Daa amul nax yi quoi ñu koy changé. Parce que xam nga Olof Ndiaye danaan benn ndab kenn du ci fatt ñaari yoon. Mais ñun nag li ñuy fatt malheureusement ci seen i ndab dafa bëri. Lii la président Macky Sall defoon en 2012. Xam nga moom sax bi muy campagne dafa ne woon Sénat du ko supprimer 2012. Mu ne gis na am na njëriñ. Mais nu ma faloo rek heure bii ci nawet bi mu taw taw yu bëri. Kuréel lu mel ni Y'en a marre ak yenn société civile yi ne ko il faut nga yaxanal xaalis, il faut nga tas Sénat. Finalement Macky Sall tas Sénat. Fekk ñun ci li ñu am ci ay xibaar, ndem si Yàlla Ousmane Tanor Dieng la ko digoon. Bi mu ko diggee Ousmane Tanor Dieng, coow li am. Xam nga Ousmane Tanor Dieng ak Moustapha Niasse daanaka comme ay rivaux la ñu woon, il faut ñu tolloo doyo dayo. Léegi bu Moustapha Niasse demee président Assemblée nationale, il faut ñu jox ko tam Ousmane Tanor Dieng benn institution. Lii moo andi ñu créé au Conseil des collectivités territoriales pour am fu ñu dugal Ousmane Tanor Dieng. Donc ñoom tamit lii ñu def nii, xam nga bu fekkee ne dañuy tas au conseil ak conseil économique pour andiwaat benn institution tuddee ko lan pôle territoire. Mais mooy zone écogéographique yi ñoom Macky Sall defoon rek. Ci kii yi nu mu tuddati ci acte 3 de la décentralisation yi. Man gisoon naa sax ñi xaw a wax lu xeetoog noonu ci seen programme, te bëri na ñoom seen programme loo xam ne boo ko xoolee bu ñu koy wax ay répétition kese la, mooy zone écogéographique yi ñu doon wax ci acte 3 de la décentralisation. Donc loolu véritablement amul urgence. Xam nga man lu ma xam mooy daal projet de réforme boo koy def dafa am foo koy jaarale, mooy référendum. Pour man le président de la République ak ay conseils yi ma respecté ñu ko war ñu am xam-xam, man dama jàpp ne foofu noonu bon juum nañ. Boo faloo rek moom am na latitude parce que xel mën na nangu. Wax dëgg Yàlla boo faloo fépp ci àdduna noonu lay demee. Loolu tax ñu prévoir ay mécanismes yu bëri. Boo faloo rek da ngay jéem a am majorité Assemblée nationale. Kon xam nga dinañ ko nangul. Mais moo na jël temps def ay réformes à travers un référendum. Parce que ñun Sénégal xam nga lu ñu am problème mu système. Loolu dañ ci d'accord ak ñoom. Te problème système boobu référendum rek nga mën a jaaree nga xool lu bëri nga wàññi ko don doole président de la République. Mais góob ma ne ñoom dañuy wàññi sax doole président de la République. Parce que bu ñu demee ba Conseil supérieur de la magistrature ñu andiwaat werante ndax président de la République dafay toog. Mais bu fa toogee dafay am possibilité de continuer dossier mu ci tegu kuddam malheureusement. Donc waru doon sax li ñuy naatable. Xam nga wor yi foofu la commencé. Wor yi foofu la commencé ak naxe yi. Moo tax lii ñuy wax ni véritablement man daal pour ma gëm ko sëñ Pierre Simon day jafe.
Ñu des ci wàllu politique ak ab kuréel goo xam ne dafa ëmb ñu bare bare, rawatina ay ndaw, ay mag, ñëpp ñoo xam ne ñeneen ñi ci politique la ñuy yëngu, ña ca des ne yënguñ ci politique. Waaye li leen soxal moo di daal dañoo am ay laajte te bëgg nañu ko ci mel ni président de la République Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre am Ousmane Sonko mën leen cee gindi. Coow yooyu mooy lan? Mooy lu jëm ci déclaration de politique générale bi nga xam ne ñu ngi ko fi doon wax te ba léegi premier ministre defagu ko. Ca tontu li mooy lan? Ak loi d'amnistie bi nga xam ne woote woon nañ ko fi, ndax dañ koy abrogé neenal ko wala déet? Waaye coow rawatina ginnaaw bi mu amee ca ONAS ak ASER, ñu dégg fa ay xeetu luubal wala boog luñ fa njortu te ba léegi leeragul. Kuréel gi nag ne nañ ci indi ay leeral, tax na ba ñu bind ab bataaxel jagleel ko président de la République ak Ousmane Sonko. Démb nag ñu ko doon leeral ci kanamu taskatu xibaar yi. Mouhamadou Moustapha Mané, kenn ci njiit li, ci kàddu yu mu dénk Alassane Balde ak Baba Diaw.
Y a eu 80 et quelques morts yoo xamante ne suñuy mbokk lañ, suñuy frères, suñuy sœurs, ay ñu yàqule ñoo xamante ne ñu ngi fii ci salle bi. Bu ñu defoon témoignage tey jii, ngeen génn salle bi bàyyi leen. Ñooñu dafa laaj tey jii ñooñu am li nga xamante ne moom mooy justice. Je répète la question. Monsieur le Président ou bien Monsieur le Premier ministre, quelle est votre position par rapport à la loi d'amnistie au regard des nombreuses victimes et aux dégâts matériels et moraux observés entre 2021 et 2023? Envisagez-vous de faire voter une loi d'abrogation pour que justice soit rendue aux familles éplorées?
Non. Kon Thierno Diop mu ngoog gars yi ba léegi coowal ONAS, ASER, coowal loi dem na sibi ba léegi déclaration de politique générale ñu ngi doon waxtaanee Assemblée nationale sànq ba léegi yooyu des na. Wax dëgg Yàlla kilifa yi fi nekk mën cee gindi askan wi, ban taxawaay lañ ci bëgg?
Mais balaa loolu dañuy gindi ci appel à candidature, mooy digg bi ñu defoon ne dañuy fexe ba ñi ñuy fal Mu doon teg ko ci compétence ak mérite. Léegi panel bi, bu ñu ko tegul ci compétence ak mérite, yaa ma neex la, mais nit ñi tam lu leen neex rek la ñuy def. Mooy li ñu commencé gis ni scandale dafa am niveau boo xam ne ba fa tolloo, le minimum mooy bu ñu respecté askan ñi ciy tudd, waxu ñoo def wala defuñ. Pour mettre à l'aise la justice et les autorités, dañoo war a démissionner, tekk seen ndomba tànk. Loolu de démocratie bu respecté boppam loolu lay am. Te ñii ñu remplace, ñoom ñoo doon wax anti système, mais waa système bi sax ñoom loolu lañu daan def. Keroog bi coow li bëree ci Aliou Sall, dafa démissionné. Bi coow li bëree ci Mame Mbaye Niang, dafa démissionné. Bi coow li bëree ci lu gën a yàgg ci Mamadou Seck bu Mbaaw, dafa démissionné. Kon ñoom defe naa le minimum li ñu doon def mooy ñii ñuy tudd mooy DG ASER ak Cheikh Tidiane Dièye, mënuñu nëpp nëppal wax ji ba ñu fàtte ko. Dégg nga, dañoo war a démissionné heure bi wala ñu dàq leen lu au moins, parce que loolu mooy respecter sa askan. Sa Serigne Gueye Diop Sandiara tam, il faut ñu ñëwaat ci ay mbirum après ak indien yi ak mbirum ferraille bi ci ay entreprise yoo xam ne ñi ngi implanté Sandiara quoi, ay entreprise indienne. Foofu am na lu bëri loo xam ne nii wax nañ ñu ko ci, dinañ ci ñëwaat. Léegi loi amnistie bi, sëñ kii Pierre Simon, mais mënuñ ko faire passer par perte et profit. Xam nga Afrique, ñun ñaanuñ ko Yàlla egg benn niveau bi ci Afrique. Dëkk yi daan am xeexoo, boo xoolee ay Congo, dëkk yëpp dañuy def lu ñu naan commission vérité et réconciliation. Même bu ñuy juboo, dañuy xam dëgg ba pare kan moo def. Mais da ngay xool ñaata nit lañ fi faat fii nii, ay doomu jàmbur, ñun xamuñ kan moo def ak ku defut, parce que loolu yoon moo koy wax. Da ngay xool ñaata nit lañ fi taal seen magasin. Ah, mais ëllëg tamit, est-ce que keneen mënu xalaatee noonu, doxalee noonu? Wu yaa yooyu yow dañuy convoqué tribunal rek, ngeen nit ñi wàcc leen seen clavier, ay mbir xew. Léegi loolu lépp dañ ko war a leeral. Te encore une fois, Ousmane Sonko ak Diomaye Faye, Pastef moom moo falu ci nguur, ñoom ñoo fi yàgg wax ne dañ leen doon tuumaal. Affaire bi nañ ko teg sur la table, ñu xam ndax yëf dañ leen doon tuumaal wala dafa am leen lu ci nekk tamit. Xam nga loolu moom c'est simple nag. Loi amnistie, dama ne mosoon na fi am ci maam Mamadou Dia. Ablaye Wade bi nekkoon avocat am, keroog bi mu faloo l'an 2000, dafa noonu day ubbiwaat procès Mamadou Dia, mooy Mamadou Dia moo ko ne bàyyi ko. Pour lan? Pour rek nañu xam dëgg fu mu féete. Te lii nii mënuñ ko faire passer par perte et profit. Faut que li fi amoon, ñaawte fi am ci dëkk bi, ñu xam ko, parce que loi yi ñëpp a ci yem. Thierno Diop ak Ousmane Sonko ak Diomaye ak Fofana, ñëpp ñoom ñoo ci yem. Ay nit politiciens mënuñu tëju rek décider dañuy def amnistie, loolu mënul nekk. Il faut que mbir ñu ñëwaat ci.
Mamadou Fofana, njiitu réew mi moom mën nañoo wax ne fanaani na Chine, ndax démb la fi jógee ci Ndakaaru, démb ci dimanche ji. Bassirou Diomaye Faye nekk ci ngan dem ci naatangoom kii Jinping mi nga xam ne moo ko prié ci ab ndaje, ab ngan, rawatina diggante Chine ak Sénégal nag ñëpp xam nañ ko ci wàllu coopération. Ñaari réew yi bëgg coopération googee gën a ritax, gën a dëgër, gën a yaatu. Dinañ waxtaane ñaari kilifa yi lu jëm kon ci diggante ñaari réew yi ak nuñ koy dollee dolli ko ba mu gën a ñoŋ. Waaye Bassirou Diomaye Faye bi muy dem àndut moom kese, ndax ànd na ak ñenn ci waa patronat bi, bu dee mën naa ko tuddee noonu, ay kilifa yoo xam ne ñu ngi fii yor ay këru liggéeyukaay ak ñeneen ñu leen di gunge. Waaye tam yemu ca tamit, ndax ñaari lauréat yi nga xam ne ñooy yu concours général 2024, ñii ñu jàpp ne ñooy ñaari ndongo yi gën a xereñ ci wàllu njàng mi ci Sénégal, yóbbaale na leen na mu ko diggee woon ca jamono yi remise concours général di Zeynab Diène Samb ak Ahmadou Bachir Touré. Njiitu réew mi nag tamit dina bokk ci ab ndaje bu ñu tuddee forum sur la coopération sino-africaine te mu waaj a am ca Beijing 4 fan ba 6 fan ci weeru septembre bi ñu toll.